Télécharge suñu application rek, Play Store Mbaa App Store.
Play Store. App Store.
Du dëgg?
Sen TV.
Aywa, waxtu bi nag jot na, waxtu revue des titres yi, dañ ciy jàll léegi nii. Ginnaaw bu Mame Mbaye nuyoo ay mbokki moolam ya nekk ca ndox ma, du dëgg, ak ay mbokki léboom, ah.
Sama mbokki mool.
Waa, laata loolu sax même ma nuyu Fatimata Diop mi ñu ko ci plateau bi.
Diobène bi.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Fatima, noo def?
Maa ngi nii rek.
Ça va?
Namoon naa la lool. Macha Allah.
Maa la raw, Ma chère.
Ça fait longtemps. Nuyu la bu baax a baax.
Oui, très longtemps.
Nuyu également mbokku téléspectateurs yu Sen TV yëpp, leen jox seen wàccuwaay.
Très bien.
La présence de Fatima Diop rappelle le cumul justement de Subatel à la matinale, qui est deux matinales qui se fusionnent, qui est magnifique. Mame Mbaye.
Subateel, matinal, moom laa boole ak Dose bu corsé bi.
Ak dose café. Waaw.
Alors sama dose café bi dafay firnde ne fu mu nekk nii matinal lañu si def ak Subateel. Donc boo ko boolee, man nag dama bëgg sucre, Yacine xam na ci dara.
Suukar la.
Moo tax chaque jour mu ne ma moytul diabète.
Moytul bu baax kon.
Te boo ko boolee, ça va être très serré, hein.
Non, corsé.
Corsé.
Mais nag dama ciy def sucre bu bari. Xaaral ma teg ko ne en attendant.
Laaj na ñaata morceau la ci.
Ñaata morceau nga def si
Eh, léegi wàññi naa nag, Yacine. Léegi dootuma def ay six ak yooyu.
Six.
Léegi damay def ay quatre yoon.
On interpelle tous les médecins.
Quatre morceaux, quatre morceaux yu mag en plus, ah. Ça pas yu ndaw yi yu Sénégal, mais yu extérieur ngay
Ngir Yàlla bu ma topp.
Mame Mbaye, on interpelle tous les médecins.
Pour lan?
Pour ñu ñëw sensibiliser.
Mais man boo ma xoolee xam ne man bariwuma. Donc man physique bi te xam nga ne.
Aajowul bari de.
Diabète.
Aajowul bëri mos. Aajowul bëri.
Gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi, ni ko Yacine Seck waxee, di nuyu ñëpp nga xam ne rek yaa ñuy teewlu jamono ji. Léegi désormais samedi da ngeen ñu am ci seen émission matinale Suba Teel. Ni ñu koy defee rek, ñi nga xam ne ñoo nekk si transport en commun yi, dem dikk ci gargote yi, mais également ñi nekk seen i kër, parce que samedi bi nag da ciy baax nga tëdd ba 9h nga fudd ci kaw lal bi, am noo def doog a yeewuwaat, doog a jóg. Te boobaa na fekkal nag nga taal télé bi. Foofu laa yem, bëgguma benn gros mot fu mu nekk nii. Foofu laa yem, bëgguma gros mot. Waaw, parce que gars yi nee nañ ma wax. Kon nag mën nañ ko démarrer ak yéen kaay groupe des médias.
Aywa.
Bu leen neexee. Waa mbiri fu man maa ngi buux rek mu tëddee. Voilà. Yéen kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee ak li nga xam ne moom moo waral coow li. Coow li du lenn lu dul François Mancabou ba nga xam ne moom moo faatu. Alors demande nationale la, ñëpp nee nañu faw mu leer. Yéen kaay bi nag nee nañu François Mancabou mii de, ak façon bu mu manti deewee ak képp kuñ ci manti joxoñ baaraam bi boo ñu xam ne nguur gi am na ca wàll. Ndax nag ku ji ku boot bu ki xaj baw la. Te nag bu ñu la dénkee kër, lu xew ca kër ga faw nag ñu laaj lay ay explication. Kër gi nguur gi la ñu ko dénk, kon nguur gi nag faw mu andi ci ay explication. Loolu la yéenekaay bii dikk. Waa LD Debout, comme ni ñu koy faral di waxee, dafa am LD bu toog ak LD bu taxaw. Mais LD Debout nag, ñoom nee nañu lu ñu bëgg mooy affaire yi na leer ci François Mancabou nu mu faatoo, parce que nit ki bi nga koy jël di def garde à vue, nee nañu dafa wër péng, mu dugg si kaso, ñu dugal ko garde à vue. Ana simlaata sax ñu ne rawat la nañ ko sa hôpital, ñu ne déetawaay bloc opératoire, dee na. Kon nag faw mu leer. Waaye LD Debout nee nañ na leer. Alors président Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom bàyyiwul dara mu sedd, toog jokkoo tiiñal Macky tibb tànk, moom tey ji nag moom lu mu def lu dul sol robe bu avocat am, nee na faw mu leer. Bëggul lëndëm. Bougane Gueye Dany nee na faw mu leer. Bougane nee na bëggul lëndëm. Li muy exiger moo di la lumière sur cette affaire. Moom Bougane Gueye Dany nee na mbir yi moom ni mu leeree ni jant, na affaire yi leer ni jant. Xam nga Bougane moom comme jant.
Comme jant.
Comme màng baxal yooyu.
Macha Allah, mais c'est important, Mame Mbaye, ndax li ni mel bëri na ci réew mi. Te mu xaw doy waar.
Voilà. Yéen kaay beneen dina si ñëw sax, parce que def nañ liste bi. Xool ñaata ñoo deewagum ci kaso bi. Ñu jàll ci la nga xam ne moom moo xew foofee nag ca nee nañ sa Jurbel, benn responsable APR bu nga xam ne ni nee nañu dafa ëmbal ndaw si ba pare, xale bu jigéen bi, ba noppi it bañ ne kon nag nanguwul ëmb bi. Donc nag responsable APR bi dafa mel ni yóbbu nañu ko ci wàllum yoon fa mbaxane doone benn ngir nag mu nangu doon baayu bébé bi.
Mais est-ce que moo ko jur? Moo ko jur?
Ah, xale bu jigéen bi kay bu nee yow a. Fii moom jigéen bu nee yow a rek.
Yow a.
Ku lekk si suppu kànja bi doo tax a tiir.
Waaw, dëgg la.
Donc bool bi ku ci tubbul, mënuñu ne mënoo xam la muy saf.
Dëgg la.
Donc boo taxee ci diwtiir gi rek, c'est parce que nag da ngaa dugal sa loxo. En tout cas responsable APR bi moom la ñu ko giiñ. Ñu ñëw ba tey ci Pape Djibril Fall, ci li nga xam ne moom mooy législative yi foofee sa Mbàkke. Ñoom les serviteurs nee nañu Pape Djibril Fall amul benn yoon koppar bu mu jot ci président Macky Sall. Ñax ñenn ñi dañuy wax ne moom moo ko parrainé. Donc moom les serviteurs, ñoom seen liste bi nee nañ président Macky Sall moo ko parrainé, ñoom weddi nañu ko.
Nee nañu seen bopp la ñu demal te askan wi moo leen tax a jóg. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy deewu François Mancabou. Opposition bi nag nee na ñu lu njiit njaak président Macky Sall moo di njàkk. Ñoom dañoo jàpp ne bu Mancabou mi façon bu mu deewee neexul ba neex, mais président Macky Sall moo di jàkk. Du samay kàddu nag, Walf Quotidien moom moo ci dikk ci yéenekaay bi. Laata may ñëw ca la nga xam ne moo xew ci Yewwi Askan Wi, dañuy ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy ba tey xool deewuk François Mancabou. Mu mel ni kon am na beneen yéenekaay bu ci dikk, mu di L'Enquête. L'Enquête dafa ñëw ci François Mancabou na mu faatoo, ndax dañu ko dóor ba mu jëlee ci la nga xam ne moom moo ko faat. En tout cas lu mu ci manti doon, procureur moom ci boppam yëkkati na kàddoom, xam le ne kon am nañu si kon vidéo bu 13 minutes bu nga xam ne gis nañ François Mancabou muy dóoru ci miir yi ak ci gris bi. Waaye nag Babacar Ba bu Forum du Justiciable dafa bëgg ñu bisi ab l'enquête. L'enquête bi nag bu ñu ko jox kenn ku dul gendarmerie, ndax bilan ñi nga xam ne mooy garde à vue te ñuy faatu mi ngi bëgg bari. Mi ngi bëgg a bari, ndax gars yi fàtte xaju fi, am na si yu nga xam ne ni jot na fi jaar, waaye nag nee nañu mu ngi bëgg a bari. Donc nañu xoolaat mbir yi. Les Échos dafa ñëw ba tey ci faatu ki nga xam ne moom mooy François Mancabou. Waaye Ousmane Sonko nee na 19e personne bu ñu assassiné depuis mars 2021. Ñeneen ñi ci ay manifestation la ñu faatoo, kii wala ay moroomam, am na si ñoo xam ne ci kaso bi la ñu faatoo. Nee na lan moo tax nag, parce que Ousmane Sonko dafa mel ni xam na mbir yi nu mu demee. Moom Ousmane Sonko nee na lan moo tax ñu faat François Mancabou mi, c'est parce que dañu ko bëggoon moom mu avoué ne Ousmane Sonko moo ko yónni. Ñu dóor ko, dóor ko, dóor ko ba mu mujje nii, ndax moom it dafa beñoon wax ni Ousmane Sonko moom moo ko yónni. En tout cas yéen kaay bi ñëw na si Yewwi. Fu mu nekk nii nag, seen bëgg-bëgg moo di dajale 50 millions, 50 millions, ndax nag li nga xam ne moom mooy opposition dafa metti, parce que fu mu nekk nii, bu fekkee ñoom nguur gi seen campagne bi ñu ngi yor seen oto yi baax, yëpp si ay carburant ba mu fees, def plein, fu nekk ñu dem fa. Opposition fu mu nekk nii, parfois sandwich boo lekk da lay të, per diem ba ngay jox ñeen ñi da leen i të. Ñoom dinañu dox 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 ba dog. Xam nga loolu la keroog ñoom aar Sénégal, ñoom dañoo am classe, dañoo civilisé, waaye xam nga xaalis bi nekku fa. Ñoom Tawféex Tëngéej, ñoom Baara Diouf daf leen di mbalak, ndax sama waay Tëngéej la ñu ne moom Yeewi la bokk. Tawféex mi ngi nekk Aar Sénégal. Aar Sénégal dañuy dox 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 dox, moom Tawféex bu wàccee xoola ndox moomu naan sa da koy të, parce que ndax yaram bi tas na. Te nag bu dee nag opposé nguur nga nekk, da lay wóor ne boo doxee nii, boo paree am nga ci sa reer bu baax bu lay xaar, ndax nag nguur du caaxaan. Donc ñi nga xam ne ñoo nekk ak législative, opposition dafay metti.
Waaw, nguur dafa neex nag.
Nguur dafa neex.
Mais sauf que rek, par exemple, Mame Mbaye, situation bi nga xamante ne gis nañ ko ci décès bu Mancabou, comme ni ko ñëpp waxee rek, il faut que ñu def lumière sur la question. Parce que problème mu torture yi mu ngi commencé di bëri ici au Sénégal à chaque fois, surtout ci garde à vue. Bu ñu jëlee ka nga xamante ne moom moo nekkoon fële ca Môle 10, si je m'abuse. Mooy le transitaire là, bu ñu xoolee ñooñu.
El Hadj Alé Seck suma juumul.
Ou Touré, je ne sais pas, mais de toute façon li wër te wër moom mooy faw rek ñu gindi nit ñi, askanu Sénégal, parce que soxla nañ fu mu toll nii ñu gindi ñu, parce que pour man ñu bëri jopp nañ ni procureur, sortie bi nga xamante ne daf ko def, sortie malheureuse la, parce que ñenn ñi sax dañu waxoon ne mënoon naa def communiqué rek laata muy ñëw di wax li nga xamante ne moom mooy situation
bi. Ñu gën a maîtriser affaire yi. Ah acca, mais lu mu ci mënti doon, Yewwi Askan Wi fu mu nekk nii yëngu na. Juróom-ñaar ci ay frondeur fu mu nekk nii ñoom ñoo yëkkati seen kàddu, defu communiqué. Ñoom nag mer ba futu la ñu def ci biir Yewwi Askan Wi. Bokk na sa Cheikh Bamba Dièye, nee nañu ak Aminata Lo Dieng, juróom-ñaar si la ñu toll. La leen metti nag moo di ci poster yi nga xam ne moom la ñu def pour communiquer ci législative yi, ñoom seen i image da cee bokkul, ñoom juróom-ñaar yooyee. Te nee nañu nag lu jiit njaak ñenn ci leader Yewwi Askan Wi dafa mel ni ñoom moom coalition bi ñooy def, ñooy dindi, duñu laaj kenn. Loolu moo leen metti, ñu def seen communiqué ñoom it daal di koy ñaawlu ci yéenekaay bi. Ñu dikk ci li nga xam ne ba tey moo di société civile bi, waaye lu ko jiitu Vox Populi def si ñëw ci crise bi nga xam ne moo am ci biir Yewwi Askan Wi. Sept entités yu nga xam ne dañoo frustré, ndax la leen metti moo di niñ leen dindee si support de communication yi nga xam ne def nañu ko ci législative yi. Ndax nag politicien boo gis, communication nga bëgg, visibilité nga bëgg. Alors boo demee ba amatoo visibilité, am nga droit wax ne kon dañ lañ caa beddi. Nee na ñoom nag dafa mel ni dañ leen bëgg dàq te waxuñu ko. Bu fekkee dañ leen bëgg dàq, ñoom Aminata Lo Dieng, Cheikh Bamba Dièye, nee nañu bii c'est la énième fois. Bu fekkee dañ leen bëgg dàq ci Yewwi Askan Wi, nañ leen ko wax, ndax ñoom taxaw nañu fu nekk ne Yewwi Askan Wi la ñu bokk. Alors bu ñuy doxalee ñoom ni day metti. Kii di Barthélémy Dias nag moom nëbbatuwul, solul ay gants pour nag jaar ci digg ba. Moom li mu xamle moo di force spéciale yi ñuy wax nii, kenn dong lañ soxla, kenn kese, moom mooy Ousmane Sonko. Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, Ousmane Sonko la ñu visé. Barthélémy Dias moom moo ko xamle. Waaye nag fu mu nekk nii, Aminata Touré moom dafa toog de toogaayam baax na, ndax nee na foofee sa Bakel amatul opposition, ñoom ñëpp daw nañu fekk ji ki nga xam ne moo di président Macky Sall, fës ne ko maanaam àndax moom sa Assemblée nationale. Donc foofee nga xam ne mooy Bakel, opposition amatu fa, ñëpp daw nañu àndax moom. Donc moom nag nee na foofu waxu sax, waxatul ay fait de victoire, ñaata lañ leen di dóor ak yooyu, nee na 100 % la. Résultat yi CFE yi, 62,15 % 2021, ren ji nag ñoo ngi am 73,8 %. Donc nee nañu ren le résultat yi gën a baax. Ñu jeexale peut-être Sud Quotidien, bu fekkee temps bi xojuñu, ndax nag Sud Quotidien dafa ñëw ci législative yi ak nag société civile bi jamono ji ñu ngi def ay jéego. Ndax nag démb rek GRADEC ak WANEP, 60 ci ay moniteurs ak observateurs la ñu formé. Seen bëgg-bëgg moo di ñu wàcc jour élection yi ci terrain bi, information bu ñu ba maanaam donnée bu ñu mënta am, ñu daal di koy remonter. Lu ñu ci jublu nag moo di ay élection, bésu vote bi mu apaisé, ñu tànn ña nga xam ne ñoom la ñu wóolu, parce que askan wi tànn, ah, carte gu mujj gi ñoom ñoo ko am. Donc ñoom nañu tànn rek daal di yóbbu li nga xam ne moom ñoom la ñu bëgg tànn.